Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu du ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci El Malick Ndiaye mi nga xam ne tey moo jiite président assemblée. Ñuy ñaan Yàlla ndomb tànk googu Yàlla na ko jig te Yàlla na ci liggéeyal Sénégal lu kawe njortam ak ñi nga xam ne ñoo ko fa teg. Danoo gis nag mu def acte yu rafet, acte yu rafet yoo xamante ni dama leen di faral di wax léegi ci samay taxaw seetlu. Sama premier partenaire mooy Sénégal, wala sama premier partenaire mooy Sénégal. Bi composé sama partenaire nag mooy dëgg ak dëggal ak rafetal. Lépp lu ma gis ne lu rafet la, danaa ko félicité. Lépp lu ma gis ne lu baax la te ma mën ko wax, dinaa ko wax. Lépp lu ma gis ne dëgg la, dinaa ko wax. Te xalaatuma ci dara nag, yaakaaruma ci dara lu dul fay ak sunu borom, ndax xam naa ne ñaar yii moom, wax dëgg du ko wàññi. Mooy wax dëgg du gàttalu fan, wax dëgg du wàññi wërsëg. Yooyu nag, bi ma xamee ne sunu borom noppi na ci, xaaruma ci nit. Xam naa ne sunu borom noppi na ci, xaaruma ci nit. Taggaate ak xasaate nag moom, loolu maa ngi koy bàyyee ci ñi nga xam ne ku ci nekk sa wàll nga jël ko. Ñi nga xam ne dañuy taggaate ak di wax lu baax, ñu wax ko. Ñiy xaste, ñu bàyyee leen ñooñu, loolu mooy seen wàll. El Malick mi dafa def lu rafet, te man de Yàlla suturaal na ma, ñi njëkk a wax wala bokk naa ci ñi seeni vidéo feeñ ne El Malick nan ko yóbbu assemblée. Maag benn jigéen laa njëkk a dégg ñu wax ko. Waaw, man ca loola dama cee d'accord, te loola Yàlla suturaal na ma. Dama ko doon wax nag di tànd, ndax xaw ma woon dara luy war a nekk, lu warta nekk. Dama doon tànd rek ne xañ na jàpp naa ne compétence am ak ma gis ñu dugal ko ci député yi te dugaluñ ci ministère yu bare, ma xalaat ne moom mi li tax ñu dugal ko ci député bi am na lu ñuy kii daal, lu ñuy préparé. Loolu rek laa xalaatoon, waaye doo teguma ko woon fenn. Ma gis mu dem def lu acte bu rafet, mooy dem seeti ñi ko njëkkoon ci assemblée bi te ay mag, te ñu ko fa njëkk ñépp ñu ci bari yàpp naa ne ñii fi ñu toll ñëpp mat nañ ko papa. Kon dafa jógoon di seeti ay papay sénégalais yu ko njëkk ci fii nga xam ne fi la nekk, muy dolleeku ci ñoom. Dem gam fa dem nag, ñaar dana fa am: dana fa dellu dolleekoo expérience ci xam, ci njub, wala mu dollee ci expérience ci góorgóorlu. Te ñaar yooyu rek moo jar expérience, mooy nga dolleekoo fa ak njub. Njub gi néewuma ña mu nekkooloon, ndax ñam fa ña mu demoon seeti leen ci ay ña nekkoon ci assemblée, dañuy ñaan mu gën leen a jub moom. Moo tax ma ne mu dolleekoo fa jub. Bëgg moom mu mel ni ñooña, mu gën leen a jub moo ñooña. Lu fa ñooña defoon ngir réussir ci Sénégal wala Sénégal takk leen, moom lañ koy gën a xaar, ndax ñooña ñoo ko gën a nekk xale, moom moo leen gën a nekk xale. Te li mu am ci majorité ensemble ci ay député, ñoom amuñu ko woon sax, ñoom ñooñu amuñu ko woon. Kon nag Yàlla defal na ko tawfeex joo xam ne ju rëy la. Expérience bi mooy mu gën a xam, mu gën a xam, mu gën a xam, gën a xam googu expérience la. Te jàpp na ne tànkam yooyu de, bu fekkee yéene ko lal, yéene ju rafet ak dolleeku, ñoom ñu dolli ko, dina dolleeku. Ñoom ñu dolliwun ko, Yàlla dana ko defal lu raw ñoom lan ko mën a dolli. Waaye nag acte bi moom day acte boo xamante ni da cay jox leçon ñu bari. Lu mel nii mu def nag, man jóg seeti Moustapha Niass mi nga xam ne bu yàggul la fa jóge, Mamadou Mame Diop mi nga xam ne moom damay dellu di ko félicité, ndax li tax ma koy félicité, bi nu demee ne moom lan nommé, moo déplacé fa mu nekk ñëw félicité ko, jógaat ñëw ñu def passage de service, mu demaat, El Malick demaat kiyaat ko. Kon xamoon na ne dina jóg ci loxoom. Yan loxo lay dem la Mamadou Mame Diop xamut woon, waaye bi mu ko xamee nangu na dogalu Yàlla.
Loolu nag dañ ko ciy félicité bu baax, ndax mënoon na koo xam ba noppi du ko nangu. Kon nag ñi ngi ñaanal El Malick, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla xippiloo ay bëtam, yal na Yàlla gindi am xelam, yal na Yàlla defal ko xam-xam bu mu mën a yore lool, waaye yal na ko Yàlla defal ak muñ goo xamante ni dana mën a muñ bang bang yaay nga xam ne mooy nekk assemblée, mu muñ ko ba duñu génne moom ay jikkoom yoo xam ne dencoon na ko, askan wi xamaluñ ko. Te jàpp naa ne wax dëgg Yàlla ku nu rafet njortu la, ndax dëgg la ñi ngi ko tuddee Alaaji Malick Si, waaye barki démb bi muy génn di dugg assemblée dama ko gis mu yor kurusam, ma ne kii de ndekete mbir mi moom du ko tardeloo wenn waxtoom, mbir mi du ko xañ kurusam, mbir mi du dagg kurusam, assemblée du tax kurusam tas, du tax mu fàtte kurusam. Kon nag Yàlla na ko Yàlla, te li nga jàppoon ba am loolu, li la may loolu, loolu bokkoon na ci yor sa kurus di ci def la nga ca war a def, la ci jullit baaxoo def, mooy di ci jégglu Yàlla, di ci tuubal Yàlla, di ci def sikkar, di ci def salaatu ala nabi, di ci def loo xamante ni nag day luy defar nit la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, mu dem seeti Pape Diop, dem seeti Mamadou Seck, dem seeti Abdou Khadir Sissoko la, yaakaar naa ne ñooñu ñëpp mu dem seeti leen. Sëñ bi lu mel ni Youssou Ndour laa mas a gis bi ñu ko falee def ko ministre culture, mu dem seeti Sak Bodé, Sak Bodé la dem seeti. Loolu dafay expérience boo xamante ni tey lii dañ ñëpp dañ cee war a roy. Boo xoolee Jomaay mi bi mu toogee dem na France, dem seeti Abdou Diouf, Abdou Diouf mat ko bàyyi. Abdou Diouf bi muy bàyyi nguur gi wala bi ko Senghor di jox nguur gi, boobu la Jomaay di soog gane àdduna daanaka. Kon kii yàgg na ci ba muy am ay ndombay tànk, ñoom Jomaay amuñu ko. 1925 bi muy am 25 ans ci la nekk gouverneur. Kon kii expérience maanaam état xam na ko bu baax a baax a baax. Mu dem seeti ko. Lu ko jiitu bi ñu demee ba as ba kii nu mu tuddati, bi ñuy def élection yi, moom dem na seeti Ablaye Wade ngir mu jàppale ko. Jomaay dem na seeti Ablaye Wade ngir mu jàppale ko. Lu néew néew foofa jëlee na fa tuuti expérience, lu mu néew néew jëlee na fa expérience. Moo tax barki dem bi ma gisee mu toog ak Karim Wade ñu taxaw, ma ne lii lu rafet la. Sénégal lii leen soxla. Nit ñi buñ xasee bu politique politique nañ ba jot réew mi, ba réew mi teg na ci loxo yu leer naññ, nit ñi teg leen ko ci seen loxo yu leer naññ, Yàlla dogal ko ci dogal bu leer naññ, loo xam kenn mënu koo vérifier, kenn mënu wax dara. Léegi lu des mooy liggéey, ñu bàyyi saagante yi, bàyyi xasante yi, bàyyi kii opposition day jeex. Mais am réew gis nga expérience ab Jomaay, El Malick lii mu def ak te lii lu ko jiitu Ousmane Sonko 2019 mel na moom moo dagg campagne am dem seeti Ablaye Wade. Lu mu néew néew loola mel na ne indil na ko expérience. Kon nag yu mel nii leen soxla, yu mel nii leen soxla ci réew mi. Bi ma gisee mu toog ak Karim Wade, Karim Wade lu mu néew néew doomi président la, bàyyam li mu nekk ci opposition kenn xamul lu mu toll, parce que jamaa nu mu tuddee Karim Wade yore woon na nguur, bokkoon na ci nguur, nguur gu baayam yor, kooku am na expérience boo xam Jomaay amagu ko. Ñaata at la def ci nguur moom? 12 ans. Karim nu mu tuddee Jomaay defagut 8 ans, 8 ans sax defagut, lay soog a def 8 mois. Kooku soxla na expérience sëñ bi. Te Karim Wade ñëpp a xam ne daana dugal xaalis ci biir réew mi. Am na ñu ko jiiñ nag ne jël na xaalis, loola moom wala xalam, waaye daana dugal xaalis ci biir loolu moom ñëpp ko daan waxal. Macky Sall mii nga xam ne moo fi jóge barki démb am na expérience ci réew mi bu bees tàq boo xamante ni sunu fexee ba jot ko ñoom ñi mën nañ koo jariñoo. Expérience kenn du ko xeeb. Expérience nag bokkut ak jikko, bokkut ak jikko, bokkut ak melo, bokkut ak nanga. Nit dina xam expérience bu koy jariñ boo xamante ni moom mënagu koo jariñu, mais am na kuy ñëw kum ko yéene, mu ne ko am na loo xam boo ko defee di nga jariñu. Dafa am benn góor goo xamante ni benn boroom xam-xam sax boo xam ne dafa amoon benn congrès bu am, ñoom ñëpp ñu nekk fa ba nu toog ba génn noonu di toog di féexlu ay 10 minutes, 15 minutes. Benn xale nee na man damaa toog ni ci taabal ji foofu rek ci biti ci banc yi toog ci benn kii. Nee na bi ma toogee ci taabal ji, nee na genn góor gu mage fekk ma fa ne ma waaw, Na nga def? Mu ne ko maa ngi. Mu ne ma ndax mën na maa toog? Mu ne ko waaw, mën na maa toog. Nee na ñu toog di waxtaan ba ci yàgg, mu ne ko noo tudd? Mu ne ko man maa ngi tudd diw sàngam. Mu ne ko xanaa du diw sàngam mi bind ay téereeg yooyu? Mu ne ko waaw, man la. Mu ne ko ah, yow de Yàlla defal na ma xéewal, yow li ma say téere li ma ci yor kenn xamut, li ma jàng ci say téere kenn xamut nu mu toll. Ah, lii de Yàlla defal na ma tawfiix. Dama bëggoon bala noo jóge fi nga dimbali ma rek benn conseil boo ma jox wala benn ndénkaane, ndax ma jariñoo ko ginnaaw am naa occasion toog ak yow. Mu ne ko li la war defe ko nim la ware te def ko ci waxtoom. Maanaam li la war defe ko nim la ware te nga def ko, defe ko nim la ware te nga def ko ci, te def ko ci waxtoom. Maanaam mbir mi mooy mbir mu nekk li la war defe ko nim la ware te nga def ko ci waxtoom, ndax mbir mi mën nga koo def ni mu waree te doo ko def ci waxtoom. Alxuraan dañuy wax ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawxuuta. Julli dafa am ay waxtu. Kon mbir mi la war defe ko nim la ware te nga def ko ci waxtoom. Ñaar yooyu bu ci dara manqué, li la war boo ko defee te defee ko ci waxtoom du wàññi, du baax. Mu ne ko li la war defe ko nim la ware te def ko ci waxtoom. Gis nga Sénégal dañuy yëg ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Maimouna Dièye mi bi muy def passage de service dégg naa ko mu wax kàddu yu am solo ne ko fii lu ma dem te xaw ma ko dama lay woo, yow it loo gis ne lu ñu war a jubbanti la wax ma ko. Loolu mooy Sénégal. Mais Sénégal teguñu ko ci benn loxo, loxo yu mu nekk dañ ko koo dénk, ab diir lañ ko ko dénk, diir boobu day ñëw mu jël, mu ñu jëlaat ko ci moom dénkaat ko keneen. Moom min ko dénkoon nag ak kin ko jëlee na doxale digganteem ak Yàlla ba kin ko dénkoon kim ko jële na gën a jubal kooku, kim koy joxaat na ko gën a jubal kin koy joxaat. Loolu xaw ma dégg nga, moom ñim ko jële lum ci def lu baax na ci def lu gën a baax loolu. Buñ koy nangu ci loxoom di ko jox keneen, kam koy jox nag yëg ne kii moo ko gën a mën a def lu baax. Ndax réew mi dañ koy dénk. Xoolal réew mi tey fi ñu toll, ñett ñi rek, ñaar ñi rek nga ciy lim ne ñoo fi def lu bët mën a tegal, loxo mën koo gis, nopp mën koo dégg, muy Ablaye Wade, Macky Sall. Abdou Diouf ak Senghor leen fi yàgg-yàgg lépp fi ñu toll dina dem ci kanam. Bu ñu demaatee daanaka 25 ans ci kanam wala 20 ans ci kanam, seeni tur la li ñuy tudd, mais doo gisati seen jëf. Mais Macky Sall fii ak 50 ans yooyu ñu Ousmane Sonko wax, 50 ans yooyu waxi jëfi Macky wala ëpp na 50 ans, saa boo doxee di nga gis lu Macky Sall jëf, da nga gis lu Ablaye Wade jëf. Loolu nag moom la ñuy xaar ci réew mi. Du caagi nag réew mi kenn ko mën a defar. Ousmane Sonko wax na ko, moom dong mënu koo defar. Te gis nga defar am réew fi muy njëkke mooy jikko yi na baax. Te jikko yi ku ci nekk nag Ousmane Sonko yeewu wut sa kër. Ousmane Sonko moom mën nay tabax, mën nay defi sànc, waaye amaana dikk ci kër jàmbur yi di defar jikko yi, loolu mënu ko. Man naa defar sama jikko, defar sama jikko yi njaboot. Loolu laay jàppale Ousmane Sonko, waaye duma ko jàppalee saaga, duma ko jàppalee xas, duma ko jàppale. Li ma ko jàppale daal, naa defar sama bopp. Ndax dafa am ku baax koo xam ne nit daa dikk ne ko ah, yan bi de diis na. Mu ne ko loo may jàppale? Mu ne ko ah, man de xawma ko. Mu ne ko jubal, boo jubee di nga ma jàppale. Waaw, mag ñi daanan dénk nit dara ne ko demal nga seeti sa diw sàngam mu conseil la. Tey par exemple lii ñu def Ousmane Sonko, lii ñu def kii El Malick, dénk ko mbir mi, daawuñu ko dénk rek toog, dañ naa ko demal nga seeti sa diw sàngam, demal seeti sa bàyyi sàngam, demal seeti nangam. Moom nag Yàlla dogal na bu fekkee lii mu def, man gëw ma ne sax am xelam la, jàpp naa maga ko ko digal. Lii mu def nii, même bu dee xelam dëgg la, waaye xelam mag la fi jëfe. Ndax lii mu def moom jëfiinu ku nar a defar la, jëfiinu ku nar a yor la, jëfiinu ku bëgg a xam la, jëfiinu ku bañ a def loo xamante ni dañ ko ciy xeebe. Ndax mbir mi nag, mbirum àdduna nag, sëñ bi, kenn jàng ko, da nga expérience la rek, yàgg ca ak xam. Te ñoom ñi wax di Yàlla, ku ci nekk xam na ne mësuñoo dugg ci nguur. C'est la première fois ñu dégg ne mi ngi ministre la, wala ñu dégg ñu ne député la, mi ngi koy soog a am. Ñi ko def ay téeméeri, ñi ko def ay 15 at wala ñi ko def 30 at, 40,000, 40 at, ñooñu mënunoo yem ak ki nga xam ne ki koy soog a def. Expérience moom dañ koy jàng. Ousmane Sonko mii, Diomaye mii, ku nekk xam na ne mënta yem ak Macky Sall, mënta yem ak Abdou Diouf, faaw ñu jox ko xel. Ousmane Sonko mii mënta yem ak Amadou Ba. Amadou Ba ko ci njëkk fuuf, gën koo xam la kii. Kon nag expérience ak xam-xam soxla nañ ko ngir mu jox ko Ousmane.
Gis nga ñi xalaat na boroom xel yi di xalaat ak ñi jàng. Fi ñu toll danoo wax ne danoo dem ba ñi amul xam-xam ak ñi jàngul dañoo occupé place média yi, ba boroom xam-xam yi dañ koo daw sax far seexlu ko. Dañ koo daw ñoom ba seexlu ko. Ñoom nag ñu jàpp ne sama classe gi ñu jàpp ne ñun ñooy boroom xam-xam yi. Déedéet, boroom xam-xam yi danoo daw milieu bi, ndax ñun ñin ciy gis ñu occupé ko ba ñoom amuñu ci place, ñu far bàyyeenu ko, ñu jàpp ne ñun ñooy boroom xam-xam, fekk na ñun duñ boroom xam-xam. Kon nag ñu ngi ñaan El Malick, yàlla na ko Yàlla jigal, yàlla na ko Yàlla defal ndam, yàlla na ko Yàlla fay tànkam yooyu mu doon dem ak a dikk, yàlla nay doon ay maqaama ak i daraja ak i xéewal ak i gindeeku ak ensemble bu baax. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel na ci mu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.